Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi suivre seen bi di Likzo TV. Ñi ngi lay ñaan bu fekkee gan nga ci seen bi, nga abonné, nga bësal si cloche pour nga bañ a rater benn si vidéo ñu dugal. Mais gars yi, ñu déglu Jimbori, révélation yi mu def ci Mame Mbathio danseuse, ñu déglu ko.
Waa Mame Mbathio, waa yow moom yaa ngi compter wala yaa ngi compter? Est-ce que lim bi yaa ngi bëgg, yaa ngi xam ñaata la? Foo toll? 18 la wala 18 wala 16 wala? Ah, man kat dama bëgg a waaru nag. Waaw, xanaa yow li ngay wan gaay yi bañ dem, buñ la yóbboo xanaa doo leen ko ñamal nag. Ah, yow foo dem rek bu subaa nga jóge fa, bii bu fa jóge de, bii moom boo demee nang fa toog. Ah waay, yow tamit, ah, ñi lay jël nañ yërëm seen bopp mbaa ñu yërëm la nag. Jël yow bëgg laa def meuble, ku teg rek teggi teg teggi teg, saal bu ne ñu exposé la fa. Lool bu ko nangu waay, bu ko nangu. Amaan nga nii jëkkër ndax konte nga lim bi, bu dee wàññi woo ko ma wàññil la ko. Ah, Mame Mbathio nag, wax dëgg Yàlla, bii boo demee na nga fa toog te na nga góorgóorlu, na nga gumba tax lu sëy, da ngay gumba tax lu.